Wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Abo Mouhamed Mbacke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacke, mooy yëkkati ay kàddu yu cant ak yooyu ngërëm di ko jëmee ci mbooleem njaboot gi dëkke Daaru Salaam ak li ko wër. Di am kàddu yi nag yu muy yëkkati di ko sàkku ci ñoom, ca kàddu yi doon kàddu yu ndigal. Kàddu yooyu mooy lan? Mooy sëriñ bi nee na dafa bëgg ñu ànd maase sàmmle ko ci ormay dëkk bii di Daaru Salaam, ndax kat dëkk la boo xamante ni bii ku xam li fi nekk lépp loo mën ci wormaal ko danga ko def. Muy dëkk bi Seexuna Ahmadul Xadim njëkk am ci kaw suuf, dëkk bi nga xam ne lu ëpp ci ak njabootam fi leen gënee àdduna. Lu mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey fi yàlla ba am fi ngërëmul yàlla, Cheikh Sidil Mokhtar maam Cheikh Anta tëdd fi di fi noppalu ak sëriñ Mudu Maamun ak mbooleem njaboot gi yépp. Sëriñ Abo nag nee na dëkk boobu dara waru ko ci lu weesu sàmm ko ak wormaal ko. Loolu nag tax na mi ngi sàkku ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu politique ak la ca aju, ñu suturaalal ko dëkk bii di Daaru Salaam, ba li ñuy war ay karawaan ak ay xumbeen ak ay ndëgg ndënd ak i tëgg lépp bu mu ko dégg ci dëkk bii di Daaru Salaam. Di digalit ñi nga xam ne ñoo yor ay moto Jakarta di ko dawal di supporter ay jigéen, nee daal moom li wër pencum Daaru Salaam moom lu mën a xew nañ koy teggi te bu fi kenn jaar, ndax ku fi jaar kat am na ay ndaw yu mu sàkk yuy saytu loolu, te buñ la jàppee da nga mën naa am da nga ñàkk waruwaay ba nga xam ne waroon nga ko. Ñi nga xam ne ñoo yor ay saret di ko dawal itam di gone yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di digal xel yi ñuy daw ak yuuxu yi ak watis yu ñaaw yi ñuy watu ci biir dëkk bi nañ koy moytandiku, ndax loolu moom jaaduwut ci dëkkub Daaru Salaam bii. Mi ngi xamalit jigéen ñi col gu gàtt gi ak col gu yaraax gi lun mayti man ci moytandiku ko nañ koy def, ndax loolu lépp xëtt sarti lislaam rek la, te moom nee na sàmm ak wattu moo ko fi bàyyi, na ko way juróom wa doon defee, kilifaam yu baax yi ko fi jiitu woon di ko fa def, moom la fas yéene ànd ak ñun di ko dunde noonu. Kon nag sëriñ Abo nee na ndigal laa ngi noonu, mi ngi ñaan képp kum tàbbi ci sam nopp nga jëfe ko, te ku ko jëfewut nag am na ay ndaw yu mu fi bàyyi yuy saytu loola. Mi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.